Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Guy mbind yaa di seen imaam, yow la ñu teg fa seen kanam, yaa doon ni baay te doon ni maam, yaa tax ya beesu leen ba taay, sàmm nga leen te yiir nga leen, làq nga leen taar nga leen, dimbali nga leen, yilif nga leen, yaa tee ñu saawoone wesaar. Jooyu ñu baay, jooyu ñu maam, jooyu ñu yaay ak ni jaay, ngir yaa taxa bala sa fees ko del, yaa di seen njariñ. Safan wu guddey sunu ndaam nga yàgg fee li ñuy bégg, xam nañu yaa ñu tegalam nekkoon ba tey lambutu naan saa yee ne mooy xëy di la way te ñaan ci buur bi fan wi di way sa dundu géema tax di wax njariñ lu rëy daa war di way. Taxawlu naa te sàkku ñaan ci yow mi doon ni baay ak imaam, ñu làq say ngaram te ñaan nga ñaan ñu yàgg fi amiin. Saa tur wi lay Muhammadu, saa baay ba Sidi Ahmadu, bayam ba Cheikh Muhammadu Lamin ibnu Ahmadu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.